Musuloo gis kenn ku taxaw mi ne man wahabiya la. Te yow yaa ngi oote woo man nangam la, tariixa nangam la boo ko yaa ngi ko oote woo, kenn forcé wut la ko. Waaye ñun ñu ne ñun gëmuñ kenn, toppuñ kenn, Yàlla ak yonent bi la ñoo toppa, ñu ne bàyyi foos wahabiya nga. Fo ndax ñooñu tam ay kuréel la ñu foom seen boppa, wala moom dafa foom loolu mi ne ñi kaay la ngeen uyuma si loolu? Ndax tariixa yëpp am na ku ko foom mi ne ñiti kaay leen. Ndax Muhammad ibn Abdul Wahab moo foom wahabiya mi ne ñiti kaay leen? Jullit yu bari, jullit ñu ñaata suñu ñoo laajte suñu boppa loolu? Ñaata suñu ñoo def ay gestu pour lijjanti loolu? Bariwut. Te suñ ko waxee nit nga ne ni ah, mun naa am loolu la de. Léegi loolu lan la doon si àdduna? Mbokk jullit, ñu xamle tuuti rek ndax waxtu bi dem na. Muhammad ibn Abdul Wahab nekkutoon yonent, jaam la si jaamu Yàlla yi, ku góorgóorlu, maanaam almujaddid la. Li nga xam ne ñit yi dañ ko doon yaxa si pas-pas, mu ñëw di ko leeral. Lii ñit yi ñu ne lii de, waaye Yàlla li la si wax, yonent li la. Loolu moo nekkoon liggéeyam. Samp fi benn tariixa, samp fi benn groupe, samp fi dara. Ku ko eewoon sa tey si bàmmeelam, ñu ne la am na, ñu ne ko am na groupe bu tudda Wahabiya, yoo la ñoo topp, dafa man xawma loolu.
Bismillah, barke borom Tuuba. Li gën a metti ci àdduna mooy nekk ab wahabis te xamoo ne ab wahabis nga, wala nangu woo ne ab wahabis nga. Di woote woon nag naan man alxuraan ak sunna laay topp, taxul nga topp alxuraan ak sunna, ndax naafeq yi sax dañ doon wax ne ñoom alxuraan ak sunna la ñuy topp. Xawaari ji di wax ne ñoom alxuraan ak sunna la ñuy topp. Ida jaaka al munafiquuna xaalu nashhadu innaka la rasulullahi wallahu yaalamu innaka la rasuluhu wallahu yashhadu inna al munafiqina la kaadibuna. Kon jërul nga fi nekk naan alxuraan ak sunna lay topp. Wahabis ab doxalin la, soo ko toppee rek yow moom nga, même boo waxul ne moom nga sax. Comme ni nga xamee ne tijaaniya ab doxalin la, ay règle la, ay charte la, muridiya tamit ay charte la. Boo ko toppee moom nga, même soo waxul ne murid laa sax, nit ñi dinañ xam ne yow murid nga. Téere bi magi Muhammad ibnu Abdul Wahab moo ko bind, as-sawaahiqul ilahiya fi raddi alal wahabiya. Gis nga Souleymane, Cheikh Souleymane ibnu Cheikh Abdul Wahab, magi Muhammad ibnu Abdul Wahab, ñoo bokk benn papa, benn baay. Kon ñun du ñun ñoo leen wooyee wahabiya. Léegi nag li nga laaj dinaa ci tontu, ndax am na ñuy wooyee seen bopp ay wahabiya. Dama lay yóbbu ci seeni téere nga xool ndax yéen ay wahabiya ngeen wala du ngeen ay wahabiya. Téere bi seenub téere la, mu ngi tudd ad-durar as-sanniya fi ajwubati najdiya. Seen lettre yi ngeen doon yónnente yéen wahabis yi, xeex yi ngeen doon xeex ak ñi ngeen di takfiir rek, seen masala yi moo ci nekk. Soo ca demee volume 1 bi, page 566, déglu lettre bi, kan moo ko bind ak lan la ci wax. Min Muhammad ibn Abdul Latif ibn Abdurahman ibn Hasan alu Cheikh. Kon Muhammad ibn Abdul Latif, doomu Abdurahman, doomu Hasan, doomu Muhammad ibn Abdul Wahab moo bind lettre bi. Soo demee ci biir, xoola li mu wax. Mu ne wasaara baxdu naasi, mujj na ñenn ci nit ñi, yasmahu bi naa, di ñu dégg. Yéen ñan? Mahashiral wahabiyati. Gis nga, kon yéen ay wahabiya ngeen. Wala yaarifu xaqiqatu ma nahnu alayhi. Gis nga, yéen ñoom ñoo ne ay wahabiya lañ. Yow même boo ci bokkut te ci nga bokk sax, neel bokkuma ci rek, waaye bul kàcc nag nga naan amul kuréel bu tuddee seen bopp wahabiya. Lii benn la, ma yóbbuwaat la feneen. Boo demee ci volume 8 bi, page 433, da nga fa fekk beneen lettre boo xam ne nii Muhammad ibn Abdul Latif moomu moo ko bind ku ñuy wax Abdullah ibn Ali Asuhayfi, di ko ca wax ne ñoom dañoo war a gàddaay. Gis nga, wujubul xijrati. Mu ne ko wa kazalika tazamu aydan annaka tuzhiru diinaka wa tasubbul mushrikina. Mushrikina yi mooy sufiyanke yeeg yooyu ñuy wax seen moroomu jullit ñi ñuy wax ay mushrikina. Ca fin ba gis nga mu ne ko wa ana ala tariqatil wahabiyati, wa ana ala tariqatil wahabiyati. Yéen tarixa ngeen yor, bu dee xamoo ko woon xam ko tey. Lii ma ngi ci seen téere bu ñuy wax Adurar Asaniya, volume 8, page 433. Ma wax la sax lu gën a garaaw loolu, yéen diina ju bees ngeen yor. Xaar ma indil la ko. Boo demee ci volume 12 bi, page 267, dañ doon tontu ñoom wahabiya yi benn waay bu tudd As-Saxaaf, Muhammad ibn Abdul Muhsin As-Saxaaf, ku leen doon diingat. Ñu koy indil ay dalil nag, naan ko waxaala suñ boroom nee na fa lawlaa nasaruhum allazina taxazu min duni lay qurbaanan alihatan bal dallu anhum wa dalika ifkuhum wa ma kaanu yaftaruuna, suratul Ahqaaf. Naan ko fa abaytum haada kullahu, dalil bu ñu leen indil rek ngeen bañ. Waxultum, ngeen wax ne haada diinul wahabiyati, lii diinay wahabiya la. Wa naam, ñu ne waawaaw, huwa diinu naa, lii suñ diine la. Kon kay yéen diine sax ngeen yor ju tudd wahabiya. Kon yow boo xamul da ngay dem nga jàngi. Imaam Abdou Karim ma indil na nag ñeneen ñu wax ci wahabiya yi ak ñu wax ci Muhammad ibn Abdul Wahab. Téere bii mu ngi tudd ad-Durar as-Sanniya fi raddi alal wahabiya, Zini Daxlaan moo ko bind, nekkoon mufti Màkka. Boo ca demee, wax yu réew yi nga doon wax, wax yu ñàkk teggin yi nga doon wax naan.
Dem màggal Touba, dem night club moo ko gën. Muhammad ibn Abdul Wahab daana wax lu mel noonu ci julli ci yonent bi ci kaw minbar. Nga xam ne daanaka yow taalibeem fini nga. Li Muhammad ibn Abdul Wahab doon wax, yow loolu nga wax ci màggalu Touba. Baal ma liiral la ko page 109 jàpp page 110, ñu xool. Gis nga, boo ca demee daf naan la: wa kaana yanha ani salaati ala nabi sallallahu alayhi wa alihi wa sallama wa yataadda min samaahihim wa yanha anil ityaani biha yowma al jumuati wa anil jahri biha an al manabiri. Muhammad ibn Abdul Wahab daf doon tere julli ci yónnent bi te daf ko doon déranger bu ko déggee. Muy tere ñu koy def ajjuma bi, surtout ajjuma, nga xam ne yónnent bi nee na dee leen bëril julli ci man bisu ajjuma, ak di ko béral boo nekkee ci kaw fi ñuy noddee noonu ci minaare yi. Dégg nga, ba rey na ci benn silmaxa, xatta annahu xatala rajulan ahma kaana muazzinan saalihan za sawtin xasanin. Dégg nga, nahaahu ani salaati ala nabi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, daf ko doon tere julli ci yónnent bi ci kaw minbar yi, ci minaare yi, mooy fi ñuy noddee, baadal azani, ginnaaw bu ñu noddee. Falam yantahi, waa ji lànk, wa ata bi salaati ala nabi sallallahu alayhi wa alihi wa sallama fa amara bi qatlihi. Muhammad ibn Abdul Wahab wax ñu rey ko, fa xutil, ñu rey ko. Kon yow li nga doon wax ne maanaam dem night club moo gën dem màggal Tuubaa, xoola lim ci teg: suma xaala inna rababata fii baytil xooti ati, maanaam dem di caaxaan ci kër yooyu, ci night club yi, comme ni nga ko waxee. Gis nga, yax nii anna zaniyata, mu ne affaire yu njaaloo bi nga doon wax, aqallu ithman mi man yunaadi bi salaati ala nabi sallallahu alayhi wa alihi wa sallama fil minarati. Nee na boobu moo gën sax, moo gën a oyof ngay julli ci yonent bi. Kon yow boo waxee dem màggal Tuubaa, maanaam dem night club, comme ni nga koy waxee, moo gën a bon, yow kon ci sa sëriñ nga ko jëlee, yow taalibe Muhammad ibn Abdul Wahab nga. Loolu benn la. Léegi nag ma indi la seen téere bi nga xam ne ci lañ taarixalee Muhammad ibn Abdul Wahab, nga xam ne taalibe moo ko bind, wan la koo xam ne nii moom Muhammad ibn Abdul Wahab nee na ñu rey ko. Ba xam léegi yow da ngay wax ne moom mujaddid la, mujaddid buy rayaate, loolu fan la am? Ak ku rey nit, wa man xatala mu'minan mutaammidan, lan mooy atte bi? Bu dee maanu nga, nga taxawaat ci minbar bi nga wax ñu Muhammad ibn Abdul Wahab lan mooy atteem, bu fekkee rey nit gi nga xam ne ay taalibeem ñoo ko nettali, moom moo ko def. Maa ngi ci taarixu Najd. Kan moo ko bind? Cheikh al imam Xuseyn ibnu Ghannam, nga xam ne taalibe Muhammad ibn Abdul Wahab la. Téere baa ngi nii, taarixu Najd. Boo ca demee, gis nga page 108 ci téere bi: wa fi haasi sanati aydan xutila Suleymaan ibnu Xuwaytir. Nee na ci at moomu ci lañ rey ku ñu wax Suleymaan ibnu Xuwaytir. Wa sababu zalika annahu xadima baldata Xoreymila xufyatan, dafa ñëwoon ci dëkk bu ñuy wax Xoreymila di nëbbatu. Wa hum iddaaka baladu xarbin, fa kataba ma xaadil baldati Suleymaan ibnu Abdul Wahab, mooy magu Muhammad ibnu Abdul Wahab bi ma la waxoon léegi. Dafa bind ab téere jox ko ko. Xam naa mooy téere bi ma la wanoon léegi, asawaaxiqul ilahiya. Gis nga, aqu cheikh di magu Muhammad ibnu Abdul Wahab, kitaaban ila ahlil uyaynati. Bi ko Suleymaan ibnu Xuwaytir indee, cheikh dafa wax ñu rey ko. Sëñ bi Muhammad ibnu Abdul Wahab xoola, fa amara cheikhu bihi an yuxtala fa xutil, ñu rey ko. Muhammad ibnu Abdul Wahab moo def lii. Dem leen liir téere yi. Boo taxawee ci kaw minbar bi di saaga sufiyanke yi, di leen jiñ bokkaale, di saaga murid yi, te buñ tuddee Muhammad ibnu Abdul Wahab ngeen défendre ko ba pare naan du ngeen ay wahabiya, loolu ay naxaate la rek. Jërëjëfe borom Touba.